لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di indi ay kàddu yu jëm ci maam Cheikh Anta Mbàkke radiyallahu anhu. Xëy na nag kàddu yi fi muy gën a jëm mooy ci fi mu jógee, fi mu bokk ak diggam ak sëriñ bi radiyallahu anhu, Cheikh Sidi Muxtaar. Niñ ko xamee, Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti la ko way juróom tudde. Ma nga gane àdduna it ca jamono yi ñu nekkee Saalum, yaakaar naa du sori 1800 charfa 1285, 1285 ci hijriya. Muy koo xam ne maam Mor Anta Sali mi way juram, li ko ñëpp xamee mooy boroom xam-xam bu maandu, ku jàmbaare, doonoon jàngalekatu xam-xam boo xam ne nii daara mën nañu wax ne université la woon. Kàngam yu bari jóge fa, tey ay daara yu mag ci réew mi soqi ko ci daara jooju. Maam Mor Anta Sali moom mooy way juram. Way juram wu jigéen di soxna Anta Kanni Mbàkke, donte dañ koy wooye soxna Anta Njaay Mbàkke, waaye soxna Anta Kanni Mbàkke la tudd. Soxna Anta Kanni nag moo jiitu ci kër Maam Mor Anta Sali, mooy way juru soxna Faati Anta mi nga xam ne mooy taaw Maam Mor Anta Sali, mooy way jur it soxna Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy taaw bu góoru Maam Mor Anta Sali. Kon amoon na Sëriñ Mbàkke Anta ak Sëriñ Sidi Muxtaar mi ak Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang rakkam, ak nag soxna Faati Anta mi ci magoon ak soxna Anta Sali. Kon ñetti doom yu góor ak ñaar ñu jigéen la am ci kër Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Mbàkke Anta moo ci mag ci góor ñi, moo nga noppaloo fële ci Pataar, ñu denc ko Njaañ ba tey ji barab bu ñu xam la, ñu ngi fay dem di ko siyaare. Bu dee sëñ Sidi Moxtaar nag ak sëriñ Afiya, sëñ Sidi Moxtaar nañ ko waxee léegi, sëñ Sidi Moxtaar Kunti lañ ko tudde, ndax niñ ko xamee Maam Mor Anta Sali ci tarix xadri la nekkoon. Tudde na Cheikh Sidi Moxtaar moomu, tudde doomam Sidi Mouhamadul Khalifa muy sëriñ Cheikh Coro, tuddee Cheikh Sidi El Kabir muy sëñ Cheikh Absa. Kon maam Cheikh Anta foofu la bokk. Maam Cheikh Soxna Anta Kanni mii way juram it mbokkum sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax doomi bàyyi ma maam Anta Kanni, maam Ibrahima Awa Ñang ko jur. Maam Ibrahima Awa Ñang ak maam Balla Aïssa ñu bokk benn baay. Kon maam Anta Kanni ak maam Mor Anta Sali ba ko yoroon, seen ñaari baay ñoo bokk baay, kon doomi baay ma. Moom soxna Anta Kanni nag sëñ Ibra Kanni la bokkaloon, yaakaar naa mooy ku ñuy wax sëñ Ahmadou Kanni. Sëñ Ibra Kanni moom bokkaloon nit moo jur soxna Buri mi way juru sëñ Modou Mamoun. Mbokk ma ci wàllu googu, kon ay doomi baay lañ, waaye it nag doomi nijaay ma, maanaam maam Anta Kanni doomi nijaay maam Mor Anta Sali la, ndax maam Balla Aïssa la bëgg wax nijaay la ci maam Anta Kanni moom, kon doomi nijaay ma. Ndax soxna Kanni moomu ñuy wax di ko dàkkantal way juróoma, soxna Kanni Sow la tudd. Soxna Kanni Sow, soxna Kanni Sow way juróomu jigéen mi ngi tudd Yaasin, Yaasin Sidi ak Aysa Sidi ak Sadio Sidi, ñett ñi ñoo bokk ndey. Sidi Dem mooy seen ndey. Sidi moom man maam ma Lamin Dem moom maa ko jur. Boo leen toppee foofu bokk nañ menn maam ak Cheikh Omar Fouti. Soxna Aysa Sidi moo jur maam Balla Aïssa. Mu Jur Maam Mor Anta Sali. Soxna Sadio Sidi moo jur Maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio moom nga xam moo nekkoon Boofel, doonoon ko ràññee ko ci mbaax. Dégg ngeen histoire bi ñu nettali bi Cheikh Omar Fouti ñëwee la doxoon dégg moom. Maam Baara Sadio moom sax, sëñ Ibra Kanni mii nga xam ne moo soxna Anta Kanni ñu bokk ndey ak baay, nekkoon na ci moom ndax mooy seen nijaay. Yaasin mi ci topp moo jur Kanni Sow, mu jur soxna Anta Kanni. Xam ne kon ñett ñi, Yaasin ak Aysa ak Sadio, ñu bokk. Aysa moo jur Maam Balla, Yaasin moo jur Kanni, Sadio moo jur Maam Baara Sadio. Kon mën nañu wax ne Maam Mor Anta Sali doomi nijaay Maam Anta Kanni la, di doomi baayam. Seen ñaari baay bokk baay, waaye seen ñaari maam yi jigéen ñoo bokk lépp. Kon mbokk gu dëgër la ñu bokk ak ñiñ ko bokkal ñëpp, ndax xam nañ ne Maam Seex Anta, moo ko waxee léegi, way juróom bu jigéen di soxna Anta Kanni mooy awab suñ Maam Mor Anta Sali. Soxna Faati Anta mooy seenu taaw. Soxna Faati Anta moo jur sëñ Mor Faati Touré mi ngeen xam, ak sëñ Lamine Touré mi ngeen xam, nga xam ne moo yoroon soxna su Gaawaan. Moo jur it soxna Fat Touré mi nga xam ne moo doonoon way juru Alhaji Sëriñ Ja. Juróon it soxna Busa Touré. Soxna Busa Touré mooy way juru soxna Xadi Saliou, mi way juru sëñ Cheikh Mbacke, xalifa sëñ Saliou, ak sëñ Maam Ibrahima Mbacke, jàngalekat alxuraan bu mag boobu ñëpp xam. Soxna Busa Touré moomu ak sëñ Mor Fati Touré ak sëñ Lamine Touré ak soxna Fat Touré ak soxna Mati, bu ma jumut des na keneen, ñoom ñëpp ñoo bokk. Soxna Faati Anta moo leen jur. Kon ñooñu jarbaati Maam Seex Anta lañ. Gis nañ li dox diggante waa Madina Touré, muy waa kër Alhaji Mor Fati Touré, ak sëñ Gaawaan, mooy nijaayam lañ xay, moo yaayam bokkoon lépp. Keneen ki ci topp di soxna Faati Anta, soxna Anta Sali, nga xam ne mooy seen rak, moom it sëriñ Mbàkke soxna moo ko yoroon. Sëriñ Mbàkke soxna di doomi maam Abdul Xaadir mi nga xam ne mook maam mooy magi maam Mor Anta Sali, ñaar ñoo bokk baay. Soxna Faati, soxna Anta Sali moom it moo jur soxna Faati Anta ak soxna Mbenn Mbàkke. Soxna Faati Anta, sëñ Moodu Xari Mbàkke Pofdi moo ko yoroon, moo jur sëriñ Miftaaxu Mbàkke ak it sëñ Ibra Mbàkke njurul ak ñeeñ bokkal. Soxna Mbenn Mbàkke it moo juróon soxna Anta Touré mi nga xam ne Alaaji Sëriñ Ja moo ko yoroon. Kon gis nañu ñëpp bokk. Boo demee Daaru Salaam fekk leen fu ñu am fay cër, loolu moo leen booleeg maam Seex Anta, ñu ay jarbaatam. Ndax bu dee sëñ Moodu Xari moomu it nga xam ne mooy nijaayi sëñ Moodu Maamun, ndax sëñ Ibra Kanni moom moo wax nga xam ne moo jur soxna Buri mi jur sëñ Moodu Maamun. Sëñ Ibra Kanni daa jëloon soxna suñuy wax soxna Faati Balla Soxra, nga xam ne dooy Mam Balla. Ba mu demee Touré am fa soxna Ja Touré, way juru soxna Fat Ja. Ginnaaw bi la ñëw kër sëñ Ibra Kanni, am fi soxna Buri Mbàkke ak soxna Mariama. Soxna Buri mooy way juru sëñ Modou Mamoun. Soxna Mariama moo jur soxna Astu Buso. Soxna Mariama sëñ Mbàkke Buso ko yoroon, am ci soxna Astu Buso mu jur sëñ Gede Mbàkke ilimaan, nga xam ne kooku it looloo ko andi Daru Salaam. Soxna Faati Jam yi taaw sëñ mag bi it, soxna Ja Touré mi ko jur ak soxna Buri mi jur sëñ Modou Mamoun ñoo bokk benn ndey. Ak bi mu jógee nag kër Ibra, sëñ Ibra Kanni la dem kër maam Aramin Baati, am fa soxna sëñ Modou Xari Mbàkke Pofdi. Kon sëñ Modou Xari ak soxna Buri ak soxna Ja Touré ñoom ñett ñoo bokk benn ndey. Seen ndey nag soxna Faati Balla la tudd, doom maam dooy maam Balla, dooy maam Balla Aysa. Ñoo ñëpp nag soxna Faati Jamu yaayam mi ngi tudd soxna Xari Jamaka, mi dëkk fii ci xol dooy maam Muxtaar Jaay Ka mi nga xam ne moo dëkkoon fi ñuy wax ñarax laan, nga xam ne maam Balla maam Maaram di sanc Mbàkke, ñoom fi la leen fekkoon. Kon ci mbokk googu nga xam ne ay samp nit yi xam-xam, nit yi daara, Jàngale ak yare fu ñu mas a nekk, loolu lañ fa nekk woon. Loolu ci maam Cheikh Anta foofu la bokk. Soxna Anta Ndiaye muy way juróom it, ñëpp xam nañ ràññeeku gi mu ràññeeku woon ci mbaax ak taxawaayam ci kër Maam Mor Anta Sali. Taarix nettali nañu ne moom bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali ñi dafa doon wàcce si gan moo ko fa indi woon, waaye gan nga fomm mu ñu waxtaan gis ne moom kat jigéenu Maam Mor la, waaye mën na koo dëkkoo. Ñu waxtaan mu far moom mu nekk gan ga, moom mi waroon wàcce gan gi mujj nekk gan gi. Loolu nga xam ne kon defar ab yéwénal ci la tàmbalee. Kon mu jiitu ci kër ga nekk fa nekk mu rafetit ba wax nañ ne soxna Jaaratulaay it moo ko fa andi. Ñu dem ba gis ne kër gi war naa gën a yaatu, moo dem waxtaan ak mbokkam bi maam Astawaalo, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk baay, ndax seen ñaari baay bokk benn baay. Am na ñuy wax sax ne moom lañ ko tuddee, waaye ñoo bokk baay. Lijjanti ba andi soxna Jaara. Kon mu nekk ak moom mu taxawaay yooyu ci mujjug maam Mor Anta Sali it wax nañu ne maam Xaali Jaxate Kala bëggoon na koo jox menn mbokkam koo xam ne doomi mbokkama muy soxna Absatu Jaxate, nga xam ne Ibrahima Jaxate mi ko jur ak maam Xaali ñu bokk ndey ak baay. Waaye booba daa fekk wax nañ ne maam Mor yor ñeent, mu ne ko mu gàntu ko, waaye bi ko soxna si yégee moo ko wax ne ko dox gàntu, man mi ngay bàyyi di jël ko. Xam ne kon taxawaay ci biir kër gi wuuf njaboot gi di taxaw maam Mor ci anam goo xam ne ba ñooñu fa ñëw ñëpp doon na ci dara. Ba ci soxna Faati Isa mi nga xam ne mooy waajur maam Cerno, moom it di doom ci moom, ndax soxna Faati Isa soxna Afsa Lawbe mi ko jur mook maam Anta Njaay seen ñaari baay bokk benn baay itam, ndax soxna Afsa Lawbe ma Ahmadu soxna Busa ko jur, moom maam Asta Walo ñu bokk benn baay. Kon Ibrahima Awa Ñang di seen baay, bokk ak maam Amadou Soxna Busa baay. Kon ñu gis ne soxna Faati Isa day doon, soxna Faati Isa day doon doom ci mook maam Jaara ñëpp, moom seen bàjjan la, wala bokk seen yaay la laa bëgg a wax, yaay la ci ñoom, ndax ku ci nekk mook seen waajur ñoo bokk seen baay bokk baay. Kon ñu nekk ak ñooñu nekk mu rafet ba ni suñu borom dogal lim dogal. Taxawaay yooyu nag taxawaay yu am solo la ci njaboot. Ñoo bind yi bari it lañ ci war a mën a jàngee, xam ne nit bu nekkee ci kër te war faa ne defar moo ko fa war a bàyyi. Kon moom defarkat la woon, taxawu kër gi ba mu taxaw, waaye bu kër gi war a yokk it mu fexe ba mu yokk ci anam gu rafet googu. Loolu daal mën nañ koo seere ci maam Seex Anta it doon nit koo xam ne Yàlla da koo teel a baaxal, teel ko booleeg Sëriñ Tuubaa. Ndax Maam Anta Njaay noonu ñu ko waxee, noonu mu taxawee noonu ba sëriñ bi feeñee doon lim doon it, bokk na ci ñi Yàlla dogal njëkk a xàmmi sëñ bi, ba tax mu jël njabootam dénk, teel leen a dénk, boole naq ci sëñ bi, xamal leen ne kii mooy seen kilifa. Ñoom ñu teel a nangu loola, teel koo jàpp def ko seen kilifa. Sëriñ bi defar leen lépp. Maam Seex Anta ku ràññ ko woon la ci diggam ak sëriñ bi. Maa ñi mas ñuy nettali ne ci bu yàgg mu sol yére yu ràññ ko lool, waaye ñu àgg ci barab boo xam ne sëriñ bi war faa toog te foofa lu ñuy lal néew fa, mu summi yéreem lal ko. Am na jamono it mu ami gan te boobu jamono neexut, xam ne wax nañ ne daa jël takkaay way juram dem kayal wecc ko fa aw nag ñëw indil ko sëriñ bi ngir gan ñooñu. Te booba tout tànk la mën nañu wax, tàmbaleegut a liggéey bay am dara, waaye teel a bàyyi xel sëriñ ba yëg ni lu mu yëg ne soxlaa ma mu def ci yitte. Loolu bokk na ci liñ ko seereel. Bokk na ci it bi sëriñ bi nee ji tukki bu ma ko njëkk fekk foofu, xasiida yiñ ci mool moo ko njëkk mool. Mu doll boo xam ne Kanzul Muhtadin weer wiñ ko mool 1901 novembre ba mu dellusee la sëñ bi ñibbisi ci tukki bi. Maam Cheikh moo ko joxoon ay libaane yóbbu ko mool ko. Kon taxawaay yooyu yëpp nag bokk na ci liñ mën a seereel maam Cheikh Sidi Muxtar, ñaan suñu moom dolli ko ngërëm, dolli ko leer, waaye taas ñu ci barkeem, waaye taxawu njabootam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لك دار السلام رب وطوبى.
ليكن رب فيما سعدوني.